الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi nii teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di kaa jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di bind 15. Mu tàmbalee ci wa fadailu al bidaayatu bi xasli najaasati summa zakari fa yanwi inda. Wa fadailuhu, ay ngëneelam. Kon mu mel ne jàngaloon na la farata yi ak sunna yi, kon nag tey mi ngi lay jàngal ngëneel yi, maanaam yi nga xam ne dañ koo sopp, dañoo sopp nga sàmmonteeg moom ci biir cangaay li ba def leen. Bàyyi leen xel bu baax a baax ñoom ngëneel yi. Al bidaayatu mooy tàmbali ga, bi xasli najaasati ci raxas sobe sa, summa zakari topp sawukaay ba, fa yan wii dana yéene indahu fa moom, fa yan wii muy yéene indahu fa moom. Nee na ngëneel yi la ca jëkk mooy nit ki buy tàmbali cangaay la mu def li ñu tudde xobbeeku, maanaam raxas sobe si nga xam ne moo ko taq ci aw yaramam, mu raxas ko ba sobe sa dañ. Bu ko defee nag muy door a tàmbali cangaay la. Bu ko defee buy raxas sàkkaraam mu yéene foofa. Kon dañuy sopp ci nit ki balaa tàmbali cangaay li mu xool fi sobe taq ci yaramam, raxas ko, raxas ab sawukaayam. Bu noppee nag doora tàmbali li tàmbalee ci jumboxam ba ci ay bëti woomam, raxasaat ko. Te buy raxas sàkkara sa nag mu daal di yéenee foofa. Summa a'daa il wudu'i marratan marra, summa a'la jasadihi wa tasliisu xasli ra'si wa taqdimu siqi jasadihi al ayman. Summa a'daa il wudu'i, toppi cëri njàpp ma, marratan marratan, benn benn. Summa a'daa il wudu'i, topp cëri njàpp la, marratan marratan, benn benn. Nee na ginnaaw ba mu noppee ca loola nag, ci raxas sàkkaraam ba yéene ba noppi nag, day daal di jublu ci def li ñu tuddee njàppul benn benn, muy lépp loo xam ne da ko daan raxas ñetti yoon buy jàpp, bu daan jàpp ci càngaay li moom benn yoon rek la koy raxas. Summa ala jasadihi, topp la gën a kawe ci yaramam, wa tasliisu xasli rasi, ak ñett ñettali bopp ba, wa taqdiimu siqi jasadihi, ak jiital wetuk yaramam wa al ayman ba di ndeyjoor, wa taqdiimu siqi jasadihi, ak jiital wetuk yaramam al ayman ba di ndeyjoor. Nee na bu noppee ci njàppul benn benn li nag, sopp nañu buy raxas ak wetam mu tàmbalee fa gën a kawe ci aw yaramam. Kon buy raxas ay wetam day tàmbalee ca la gën a kawe ci yaram wa, wàcc jëm ci suuf. Bokk na it ci ngëneel yi ñetti tànk yi muy tànk di ci raxas boppam, am ñetti tànk yi nga xam ne da koy tànk raxas ci boppam. Waaw, ndax nit ki buy sangu ginnaaw ba mu xalilee kawaram ba noppi day tànqaat ñetti tànk raxas ci boppam. Ñetti tànk yooyu nag ngëneel la. Naka noonu it bokk na ci ngëneel yi buy raxas ay wetam mu njëkke wetuk ndeyjooram, mu njëkke wetuk ndeyjooram doora Raxas wetuk càmmooñam. Loolu moom daanaka ñëwoon na sax ci ngëneel yi wees. Ñu lay xamal ne rek lépp lu am ndeyjoor ak càmmooñ dañuy sopp nga njëkke ndeyjoor ba door caa teg càmmooñ ba. Kon booy raxas say wet, wetuk ndeyjoor ngay njëkk a raxas, boo noppee door a raxas wetuk càmmooñ. Wa taqlilul maa'i ala al a'daa, wa taqlilul maa'i ak néewal ndox ma ala al a'daa yi ca cër ya. Bokk na ca ngëneel ya booy sangu nga wut ndox moo xam ne dina la doy sëkk cangaay, te bañ a wut ndox moo xam ne ëpp na la cangaay, ndax loolu day dugg ci ak yàq. Lu mel ne setal ak ndox doy la wala diggi sooy ndox doy la, nga romb ko fa dem duy soom ndox sangoo ko, loolu day dugg ci ak yàq. Moo tax kon booy sangu dañuy bëgg nga wut ndox mu yam moo xam ne mën nga caa sangu te bañ a ëppal ca ndox ma. Wa man nasiya lumatan aw udwan min ghuslihi baadara ila ghuslihi xiina tadakkuri walaw ba'da shahrin wa aada ma salla qablahu. Wa man nasiya ku fàtte lumatan ab déenéer aw udwan wala ab cër min xuslihi ci cangaayam, baadara gaaw na ila xuslihi jëm ci ak raxasam xiina tadakkurihi ca waxtu wa mu ko fàttalikoo, walaw baada shahrin donte ginnaaw weer la. Wa aadate mu baamu maa salla la mu julli woon qablahu ak njëkkam. Nee na koo xam ne bi ngay sangu nag danga fàtte ab déenéer ci sa yaram, maanaam foo xam ne daal bi nga koy raxas ci sa yaram ndox ma laalu ko, tooyul. Nee na saa yoo ko fàttalikoo rek dangay gaaw dem raxas ko. Wala sax nga fàtte ab cër, fàtte raxas loxo wala fàtte raxas tànk wala yu na mel. Kon bu boobaa saa yoo ko fàttalikoo rek dangay gaaw dem raxas ko. Bu dee nag bi nga koy fàttaliku booba cër yi wowagul, maanaam cangaay li sa cër yi fendeegul, bu boobaa boo koy raxas du aaje yéene. Bu fekkee nag bi nga koy fàttaliku fekk na cër yi wow, kon bu boobaa boo koy raxas da nga koy yéeneel. Donte ginnaaw weer wala donte ginnaaw ay weer wala donte ginnaaw at nga ko fàttaliku, teewul dangay gaaw dem raxasi déenéer boobee nga fàtte woon wala cër boobee nga fàtte woon. Kon koo xam ne mas naa sangu cangaay loo xam ne da caa fàtte woon ab déenéer ci yaramam wala ab cër ci yaramam, mu dem ba mat ay weer wala ay at xelam door caa dem, kon boobaa ni muy def mooy gaaw dem raxasi déenéer boobee mu fàtte woon te yéeneel ko, wala cër boobee mu fàtte woon te yéeneel ko. Bu ko defee nag lépp loo xam ne julli woon na ko njëkk muy raxas cër boobee wala déenéer boobee da koy baamuwaat, donte ginnaaw ay at la sax, mbooleem julli yoo xam ne julli woon na ko fa rek ginnaaw bu raxasee déenéer boobee wala cër boobee ba noppi da koy baamuwaat. Wa in axarahu ba'da dikrihi batala xasluhu, fa in kaana fi a'daai lwudui wa saadafahu xaslul wudui ajzaa. Wa in axarahu ndeem yeexe na ko ba'da dikrihi ci ginnaaw fàttalikoom, batala yàqu na xasluhu cangaayam la, batala yàqu na xasluhu cangaayam la. Nee na bi nga xamee ne fàttaliku na déenéer boobee wala cër boobee nga xam ne da koo fàtte woon ba noppi nekk fa di néeg néegal di ko yeexal, bu boobaa cangaayam la yàqu na. Bu boobaa moom dafa nekk di raxasaat cër ba wala di raxas déenéer ba. Ni muy def mooy dem sangu jiwaat te xam ne cangaay la yàqu na, ndax loolu moom bu boobaa day dugg ci atteb koo xam ne dafa bàyyi fawru, muy Fawru giñ doon jàngal ci farata yi muy cangaay lépp mu def ko ci genn anam te bañ koo teqale teqale gu ñaaw. Kon su ko fàttalikoo rek di niig niigal yeexe ko, ginnaaw ba mu ko fàttalikoo rek cangaay la ci boppam moo yàqu. Waaw, ndax kon waa bàyyi na li ñu tuddee fawru. Ni muy def mooy dem sangu jiwaat. Kon fa in kaana ndem nekk na fi a'daa'il wudoo yi ci cëri njàpp ma, wasaadafahu te mu fiironteeg moom xaslul wudoo yi raxasum njàpp ma ajji sa ëhoo doy na ko. Bu fekkee nag cër boobee mu bàyyi ci cëri njàpp yi la, cër boobee mu fàtte woon a raxas ci cëri njàpp yi la bokk, wala déenéer boobee mu fàtte woon ci cëri njàpp yi la nekk, ginnaaw ba nag mu jàpp, nga xam ne kon bi muy jàpp kon raxasaale na ko, nee na raxas bi mu ko raxas ci bi muy jàpp rek doy na ko. Kon raxas bi mu ko raxasoon ci njàppali dana ko doy. Faslun laa yaxillu lil junubi duxulul masjidi wala qiraatul quraani illa al aaya wa nahwaha lit taawudi wa naxwi. Faslun lii ak teqale la. Kon fii dala fiy jàngal yi nga xam ne moom lañuy tere ku yore janaba mu def ko. Jàngaloon na la ca ginnaaw yi nga xam ne dañ koy tere ku yorul am njàpp. Yooya nag dañ koy tere ki yore janaba ba noppi nag am yuñ ca dolli. Yiñ cay dolli nag moom la lay jàngal nii, nga xam ne moom ki yore janaba moom dañ koy tere yee ñu tere woon ku yorul am njàpp ba noppi nag am yeneeni biir yuñ cay dolli yoo xam ne moom mi yore janaba du ko sañ a def. Laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel aji janaba wu duxoolul masjidi dugg jàkka, duxoolul masjidi dugg jàkka, wala qiraatul quraani du caagina jàng alquraan illal aaya ndere ab aaya wa naxwaha ak lu mel ne moom, lit taawudi ngir muslu wa naxwi ak yu mel ne moom. Nee na daganul ci ku yore janaba muy dugg ci jàkk. Waaw, ku yore janaba du dugg ci jàkk. Ba dañuy wax sax musalla bi nga xam ne fi lay jullee, maanaam biir néegam xëy na am na fa ruq boo xam ne dafa lal sa jaadaam di fa jullee, nga xam ne mooy ab musallaam, wala ci biir kër gi am na foo xam ne da koo jagleel julli di fa jullee. Foofa sax wax nañ ne bu yoree janaba na fa moytoo jaar wala mu fay moytoo taxaw wala mu fay taxaw, kon da koy wattandiku. Kon ko yore janaba du dugg ci jàkka. Naka noonu it ko yore janaba du jàng alxuraan ci di ko wax ci gémmiñam di yëngal aw làmmiñam, wala muy téye téere ba téye téere ba alxuraan sax moom tere woon nañ ko ko ca ba mu yorutool am jàpp. Waaye kon li cay dolli ko rek mooy di jàng alxuraan ci gémmiñam te aw làmmiñam di yëngatu, nga xam ne xëy na kon jàng ko ci am xelam waaye da koy jàng ci aw làmmiñam, loolu dañ ko koy tere. Lu dul ne nag may nañ ko mu jàng ab aaya wala lu mel ne moom, maanaam may nañ ko rek mu jàng benn aaya ngir muslu. Xëy na dafa bëgg a nelaw mu jàng aaya boo xam ne da ko daan jàng buy tëdd di ko musloo, loolu may nañ ko ko. Wala muy mocc fu koy metti, may nañ ko mu jàng ab aaya. Wala mu doon wax ba bay wut dalil, maanaam di wut tegtal ci alquran, may nañ ko it kon mu jàng aaya ba mu bëgg a tegtaloo. Lu dul loolu nag, lu mel ne bëgg a nekk nag di jàng alquran, bu boobaa dañ ko koy tere. Wala yajuuzu Liman laa yaqdiru ala almaai albaaridi an yatiya zawjatahu xatta yucidda al aalata illa an yaxtalima fala shay'a alayhi. Wala yajuusu du dagan liman ñeel koo xam ne laa yaqdiru du àttan ala almaai ca ndox ma albaaridi may aji sedd an yatiya muy dikke zawjatahu soxnaam xatta yuidda lu dul ne dafa waajal, xatta yuidda mbete ba dafa waajal al alata jumtukaay. Nee na daganul ci koo xam ne munta laal ndox mu sedd ngir xëy na dafa tawat tawat joo xam ne bu laalee ndox mu sedd mën naa yokk tawatam. Kooku kon bu boobaa du dagan ci moom muy joteeg soxnaam, maanaam muy sëy ak soxnaam. Bu dee jigéen it du dagan ci moom muy sëy ak boroom këram lu dul ne dafa waajal jumtukaay bi nga xam ne moom lay nuggale ndox ma, moom lay tàngale ndox ma ba mën koo laal. Kon koo xam ne yaramam àttanul laal ndox mu sedd balaa sañ a jote ak soxnaam wala balaa sañ a jote ak boroom këram, day waajal jumtukaay yoo xam ne bu jote gi amee dina ci mën a tàngal ndox ma, nugg ko, nuggal ko ba aw yaramam ñeme ko. Lu dul lool rek dañ koy aaye mu joteeg soxna sa. Xanaa lu dul ne moom kat dafa amul jumtukaay ba te ndox mu sedd mi it yaramam ñemewu ko, mënu koo laal. Diir bi nga xam ne moom la nar a toog ngir am jumtukaay bu mën a nuggale ndox mi mat 2 fan ba 3 fan, nga xam ne xëy na dina ci yittewoo jaxasoog soxnaam wala jaxasoog boroom këram. Kon bu boobaa ginnaaw lor mën na caa am, bu boobaa nag dañ koy may kon mu mën a joteeg soxnaam. Bu ko defee bu bëggee julli mu tiim. Am na tamit lu mu ci sette muy illa an yaxtalima fala shay'a alayhi. Illa an yaxtalima, lu dul ne dafa gént, fala shay'a kon déet dara alayhi di ko war. Mu ne lu dul ne nag bi muy tëdd kat xëy na waajalul woon jumtukaay ju mu mën a nuggale ndox ma, waaye daa faf sax gént ca guddi ga, daa gént jaxasoog soxnaam ba dara génn ca moom, ba man yu génn ca moom. Kon boobaa xam nga ne janaba da koy war, amee na janaba, maanaam dafa war a sangu ji. Kon bu boobaa moom bu joteeg soxnaam it dara du ko ca war, ndax lii waral cangaay moom def na ko ba noppi. Moo tax kon moom mii nga xam ne dañ koo tere woon ne ko kët bul joteeg soxna si lu dul ne dangaa am jumtukaay boo mën a nuggale ndox mi ngay sangoo. Bu fekkee nag dafa far gént ba man yu génn ca moom, kon bu boobaa amee na janaba. Kon boobaa ginnaaw bu géntee ba noppi nag, bu ko neexee mën naa joteeg soxna sa, ndax janaba ja moom am na ba noppi. Waa kay, kon nu yem foofu, jaa ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا